Salaamaaleykum mbokk ñuy seetaan si luttetv.com ak BP ak ñu nuyu leen, ziar leen. Ñoo seeti tey benn champion mu dëkk ci Colobane, nekk écurie Ndakaaru, nekk futur champion. Ñu bàyyi ko mu nuyu, wax leen nan lay dundee vacance bi ak corona bi ak instant bi làmb ji fu mu toll. Koña, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, looy wax gars yi lay seetaan si luttetv.com ak bpactu.com?
Auzu billah, bismillah, ini wane Yàlla, jërëjëfe borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci leen, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu waa Colobane bu baax a baax, di nuyu waa Bawol, Touba Toul, xam nga, waa Réfane, réew maa ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga, avant tout, balaa ñëwaat, ñoo ngi jaale Sil Baldé Senior, ñoo ngi koy jaale waa Pikine gépp. Xam nga, di ko jaale Ama Baldé, xam nga, di ko jaale ay mbokkam yëpp, di jaale Boylo waa Pikine, ñoo ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu képp ku ñuy jàpp, di nuyu Abdou, xam nga, sama grand Galas Diagne, xam nga, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Kiri Boy borom Yoof, waaw, borom jën yi, maa ngi koy nuyu bu baax, Kiri sama doom ndey jooju, ak Momo borom Lagros, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, di nuyu sama yaay mère Dieye Aïda Diallo, xam nga, taamoon di nuyu bëgg ndongolo. Xam nga, tey fii nga fekk waa maa ngi ko ne fii mooy place Ndongolo ak Papis. Waaw, ñu nekk ay xale quoi, yee nekk samay doomu ndey, xam nga, ñu nekk chaque jour, maa leen nuyu bu baax. Place bi à face Masalik bi la nekk, place bu bees la nag, na gaa yi ñaan jàmm, xam nga, incha Allahu rabbi. Non, fii sama place la. Non, instant bi ñu ngi ci rek, waaw, ñoo ngi ci business bi rek, yaa ma gën a xam. Waaw, ñoo ngi ci business bi bu baax a baax. Xam nga, fii mooy place bi quoi. Képp ku bëgg téléphone bu baax wala téléphone bu rafet, xam nga, fii ngay ñëw. Instant bi ñoo ngi fii quoi, instant bi ñoo ngi fii à face Masalik bi. Place bu bees la nag. Ñu ñaan gars yi, ñu ñaan ci jàmm, incha Allahu rabbi. Waaw, saison bi ren ñoo ngi ci kawam rek, xam nga, ren def nañ deux combats, deux sorties lañ def, gagné benn bi, ñàkk benn bi. Non, loolu li ñu sant Yàlla rek, xëy na lu war a am la. Xam nga, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam, xëy na Yàlla nii la ko dogale quoi, dañ koy nangu. Ñu ay xale lañ, xam nga, xale yu ndaw. Yàlla dimbali nañ ba ren bëri nañ deux combats quoi, kon instant bi kon mën nañ toog xaar déwén, incha Allah. Waaw, dañ leen waxaat combat, ñu mën a wax Ronaldinho. Ah waaw, avant corona moom lañ mën a wax, mais instant bi moom ñu mën a ay adversaire yu bari, ñu mën a Ronaldinho. Non, boobu mujj sotti quoi. Man kooku doon wax ci moom sax, parce que combat boobu ñi koy yàq moo bëri quoi. Yeah, parce que yow mun tey bëre Clémenceau bi daan ko fi, xam nga, di teg boppam foo xam ne eggut foofu. Clémenceau ba ko Mbagnick Kaïré daane, kenn xamul kañ la. Pour Mbagnick Kaïré ak Sekop, ñoom ñaar ñëpp jox nañ ma leen, maa leen bañ. Ñoom ñaar ñëpp maa ne bëriwuma ak ñoom. Sama ko baax Sekop Bale yaa nga fi doon déglu. Ñoom ñaar ñëpp maa ne bëriwuma ci kenn, ñoom ñaar ñu boole leen. Mu daan Clémenceau bi, yaakaar ne mooy loolu, te def ay année balance, moroomam yëpp daan ko. Xam nga, ñu koy ñuy dox sama combat ak moom, muy wax ay tey suba, ginnaaw suba, affaire yooyu noonu. Dootuma wax ci moom, soxlaatuma ko sax instant bi. Instant man déggoo li ma la, instant bi Onde le Fou laa bëgg a bëre wala Alioune Seye Junior. Bon, Onde le Fou yow. Déggoo li ma, Onde le Fou wala Alioune Seye Junior laa war a bëreel man. Alioune Seye Junior laa la wax de. Xam nga Alioune Seye 2 dafa am, Alioune Seye Junior am. Alioune Seye Junior, waaw. Ñooñu laa war a bëreel man, mais ma du ma ay ñoom Ronaldinho sax ak ay ñoom Théo, du ma ak ñooñu quoi. Yeah. Traitement yi ñoo ngi ci bu baax. Chaque jour ñoo ngi ànd ak, xam nga, suñu doomu ndey Baye Massamba Ñaa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga, ak Habib ak Ndongo, chaque jour ñoo koy lonkoo di entraînement, entraînement yi méttee métti. Yee, ñoo ngi ci kawam bu baax, duñ bàyyi, day xale lañ. Instant bi ñun ay deux séances la ñuy def nii rek instant bi nii. Yee, bu ñu demee instant ñu dem bëccëg gi saal, affaire yooyu noonu, ngoon gi ñu dem géej, affaire yooyu noonu la ñuy def. Gris Bordeaux Balla Gaye, combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la. Ñoom ñaar ñëpp combat la, parce que bëri woon nañu, xam nga, combat bi leeru, instant bi dafa war a leer quoi. Yee, noonu la demee. Non, combat boobu dina am lépp, dina am bëri, dina am xeex. Dina am lépp, dina am bëri, dina am xeex. Non, combat boobu amul favori de, parce que dañu bëri woon niil, jël amu fa. Kon dafa war a leer quoi, foofu amul favori, foofu moom du ma sori quoi. Combat boobu noonu, man instant bi amul ku may faral, sama bopp laa faral. Waaw. Ama seen Bombardier quoi, combat revanche la. Waaw, combat bu métti lay doonaat nag. Xam naa Bombardier nangu ama seen daanaat ko, ama seen instant fi mu jógee gi nga nangu Bombardier daan ko. Yee, combat la. Voilà, boo ñaa Tapha Tine, man maa ngi Tapha Tine, man Tapha Tine sama lépp la, sama niyaay la. Combat boobu noonu, Tapha Tine daal, man li ma koy wax ci combat boobu mooy combat boobu jaru sax muy ñëw topp Boy Niang di ko dàq ji, waru ko dàq ji, te dafa war a dox ndànk, toog ci tàngam, topp ko, di ko dóor coup gauche gauche kese, benn coup kese la combat bi. Léegi heure bu ko jàppee, Su ko jàppee doo ko rokos ay uppercut sànni ko fale. Mais saa bi moom Tapha Tine moom combat bi nii combat suñ combat la quoi, ñun suñ combat ñu Bawol Bawol yëpp. Waaw, na ci ñëpp jàpp nag tamit parce que combat bi da ko war a gagné quoi, du combat bu mu war a perdre. Boy Niang moom Tapha Tine bu takkee ci kawam moom, bu ma mee ci kawam mu daan ko moom bu ñibbi. Waaw, Boy Niang bépp mbër bu ko dàqee ji mu daan la, bul sax son. Yee, parce que nit ponk saa jógee dàq ji nit da ngay oyof, bu ñu lay laal ngay daanu. Mais Tapha Tine daal xam naa ne ñun ñëpp moom dofuñu. Waaw, man mii rek mën naa ko conseillé li muy bëri ci combat bi mu am ndam. Billaahi incha allah. Modou Lo Ama Baldé instant bi, Modou Lo Ama Baldé waaw combat la de, ñoom ñaar moom ku ne mën naa daan sa morom quoi. Yee, parce que combat la quoi, ñoom ñaar duñ tolloo. Yee, noonu la demee. Mais combat bu nar a neex la. Ama Baldé pied bi Modou Lo teg arrangé wu ko. Parce que Modou Lo garde normal lay teg quoi. Ama Baldé moom kuy teg ab droite moom taxaw yow pied droit ku ko teg mbër bu koy teg moo la mën. Mais pied bi Modou Lo teg rek xam naa moo ko nar a jaaxal ci combat bi quoi. Combat bi day metti ci moom trop. Il faut moom mu encaissé ay coups yu metti bu ko bëggee daan. C'est-à-dire Garga Mbossé loolu it combat la quoi, combat bu neex la. Parce que Sa Thiès daa am fu mu jógee te yaakaar naa dafa année balance ah. Yee, te daa am fu mu war a dem tamit. Garga Mbossé tamit du nangu Sa Thiès daan ko quoi, parce que moom tamit xam nga daa am ñu bëri ñoo xam ne ñoom la débuté loolu ci lam te ñu ko fi bàyyi. Noonu la demee nag. Reug Reug Gouye Gui it combat la ba tey. Boobu combat bu neex la. Parce que tey bu fekkee taxaw na, non ñoom ñaar seen diggante combat day neex quoi. Parce que Gouye Gui nag gars yi neex ta daan de. Gars yi yaakaar Gouye Gui mooy loolu, boo gisee noonu muy kii nii nga yaakaar dafa neex a daan, mais mooy loolu de. Contre carré la moon quoi. Nga dem bu ngeen war dem ba suuf mu rajo ko waj la nga suro. Mais combat la daal. Franc Tyson 2, dama ñaan Franc sama doom ndey, dama koy ñaan yàlla may ko ndam. Waaw, ci combat ci kaw Tyson 2. Parce que moom damaa taxaw ci lu bëri, moo tax dama koy ñaan yàlla may ko ndam ci mook Tyson 2. Mu daan ko jël bu rëy. Aw ma mbër de, man idole laa am ci lam, idole. Non, man maanaam su ma demee bu bëgg la am ah bu dugg ci nii 100% Modou Lo moo tax quoi, parce que man yaakaar naa combat ak bi mu nekk ci gala bi boobu noonu xaw ma ko woon sax, dama ko doon seetaan nii télé en couleur kii noir blanc yi, noir blanc yi boobu ma ci laa ko doon seetaane. Loolu yàggul gala bi 2006. Waaw, boobu maa ngi koy seetaan, ma naa waa kii moom soxor na affaire yooyu noonu, foofu laa ko doon seetaane quoi, di ko suivre nii, ci la ma neexee nag, yàlla xam na ko. Non, Koña 2 bi moom sama benn gars moom ma ko tuddee quoi, maa ngi ko nuyu. Non, Modou Lo dama ne mooy sama idole laa la wax, yaa may dégg? Yee, Modou Lo mooy sama idole quoi, parce que xam nga tey nit tey di nga gis du dara nag, mais nit di nga gis comme ça am gi ku ne am na loo xam ne ci sa làmb fii la jaare ba nga dugg ci làmb. Parce que dama ko doon seetaan man, yaa may dégg, mu neex ma quoi, ay qualité affaire yooyu noonu, ma ne tuddee ma ko sama bopp quoi, mais dama ne kii man dafa am jom ak tuutaay bi quoi. Yee, man bu ma gisee man ñaari mbër bu ñuy bëri laa ku ci ëpp du ma la faral, man ki gën a ndaw am jom moom laay faral, parce que doomu aadama da nga war a am jom, même booy dee sax da nga war a geer ba waaw bu mu yem fi. Noonu la demee. Turu Koña bi benn gaañ bu ma ko tuddee Tafa Ndiane. Waaw, mais Koña laa tuddee sama bopp tamit, koo tuddee sa bopp il faut nga roy ci moom. Dëggal ma Koña laa bi nga bëri wuli dee wuli dee laa faral, ni ngi bëreeg Boy Bawol, bi ko Boy Bawol daan dama ciblé ba ñu sàcc sama téléphone, yàlla xam na ko. C'est que man dëggal ma man du ma tricher. Koña xam lan moo tax ma tuddee ko sama bopp, man dama doon ñëw di sol ay yére rouge affaire yooyu noonu xam nga. Voilà, waaw noonu la demee nag. Waaw noonu la demee. Léegi nag après ci la gars yi commencé xam nga Tafa Ndiane ne da nga yor style Koña quoi, sama benn gars moo ko Ama ñoo ma tuddee Koña. Su ma ñëw teeree dama doon sol ay xam nga ñu ne ma yow mbër du xees affaire yooyu noonu, yow mbër bu set nga affaire yi ma wax loolu quoi, yaa may dégg. Waaw naa ma affaire Koña yi ngay def, affaire jaay taar yi nii affaire yooyu noonu ma leen di reetaan. Mais tent bi après bi ma commencé bëri arène laa commencé tent. Après bi ma tuddee Koña man sama combat ba pare yi ma doon bëri yëpp Koña laa tuddoon boobu noonu. Yaakaar naa bi may bëri ay terrain Colobane fii nii ak Soupon affaire yooyu noonu, boobu général lañ ma doon wax, sama benn gaayen bu nekk kaaw moom laa tuddoon sama bopp Papis daam, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm. Waaw moom laa tuddoon sama bopp quoi, Papis. Non, combat yëpp a ma neex parce que xam nga tey làmb daa am tey ñu bëri dañu doon séentu naan làmb xam nga mun na yàqu affaire yooyu noonu, tey combat yëpp a ngi taxaw. Ñun làmb lañ am quoi, même fu mu nekk ci àdduna làmb lañ am, dañ koy suivre bu baax a baax a baax. Parce que xam nga lan problème bi, làmb da loo xam ne ni maanaam Sénégal mooy sport bi fi gën a dox làmb. Boo xoolee tey kon suñ làmb ji daal nañuy jàppale tamit Iba Mar bi tamit bu ñu ko mënee bàyyi ñu jàppale ñu, parce que Iba Mar Loolu waruñu ko tëj quoi, day rey làmb. Waaw, problème ligue bi ñun dañ koy ñaanal, kooku suñ papa la ñun ñëpp. Waaw, dafa njaboote làmb te day def ci làmb loo xam ne da ciy béy waaram bu baax. Dañ koy ñaanal rek Yàlla suñ borom génne ko fi mu nekk, xam nga, ba mu nekkaat ci activité am. Waaw, di dox ay doxam, nekkaat ci activité am quoi. Dañ koy ñaanal loolu ligue. Maa ngi nuyu waa Touba Toul, xam nga, Newraan, Sambaay, Seeseen, waa Njon, waa Cilla, xam nga, di nuyu waa Kër Laman, Kër Caaf bi yëpp, waa Mbéje, waa Daara Fay, waa Xur, waa Ngas, ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu waa Newraan bu baax, sama dëkku nijaay, xam nga. Di nuyu waa Newraan gu ndaw, waa Seeseen, waa Parba, waa Ndiireen, ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Ndorong ak, xam nga, Reefan gi yëpp maa leen di nuyu, Touba Toul ñëpp maa leen di nuyu, di siyaar ñëpp. Di bëgg nag, xam nga, sama ñaari gaay ma fekk ci place bi, Papis ak kii ak Ndongolo, maa leen di nuyu bu baax. Dina wax nag place bi mooy ni quoi, à face kii Masaalikul Jinaan bi, place bu bees la quoi. Képp ku bëgg téléphone rek, jaaral ci Ndongolo, incha Allah rabi di nga am téléphone boo bëgg, di nga ko am. Di nuyu Abdou nag, Baye Sall Diop, maa ngi koy nuyu bu baax, Mohamed Asalem, Galas Diagne, Seri Oulay, Balla Gaye, ah, na ko waa Fissel jàppale ko, waa mu nekk maire Fissel. Di nuyu monsieur le maire, monsieur Tine Toubatoul, Ahmed Dieye, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, waa àdduna yëpp, di nuyu waa Sénégal. Waaw, di wax ne rek Koña, liñ si mën a wax bëri na, parce que dañoo yàgg ñun ak moom. Waaw, bu nekk Colobane, doon nit ku baax, nit ku bëgg boppam. Waaw, te ñun bu fekkee ne da nga gëm sa bopp rek, ñun da ngay mën a nekk ak ñun. Waaw, parce que ñun noonu la ñuy doxee, ñun gëm sa bopp, am taalibe, ñun noonu la ñuy doxee. Boo gëmee sa bopp nag, am taalibe, daanaka ñun ak yow dañuy doon benn famille, te noonu lañ doon ñun ak moom mii. Dem nañ ba nga xam ne sax entraînement léegi ñooy ànd, ñooy àndandoo di def lépp. Waaw, bu wàccee day ñëw fii toog, ñuy waxtaan guddi gi, dañuy déggante chaque instant, dañuy déggante daal. Nit ku baax la. Waaw, di ko ñaanal rek fi nga xam ne moom fa la mbër yëpp bëgg a dem, Yàlla defal ko ko ci jàmm, màgg fa ak jàmm, doon roi des arènes. Parce que man amateuru làmb laa, damay suivre làmb, mais moom mooy sama mbër. Waaw, place bi, xam nga ñun dañuy ay ndaw, comme ni ma ko waxee sànq. Waaw, bëgg bëgg lu baax, bëgg comme li ñëpp bëgg. Waaw, doon ay taalibe nag, di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal ñu, ñu bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Waaw, place bi moo tax ñu tijji ko en face Massalikul Jinaan. Biñ ko tijjee fii tamit yàggul, ay 4 jours 5 lay tollool. Waaw, ba léegi nii sax ñu ngi ci installation bi, am na ay tuuti réglage yu des, mais ñi ngi sàkku ñaan ci ñëpp. Waaw, bëgg tamit ñëpp, képp koo xam ne da nga soxla xeetu lu jëm ci wàllum téléphone wala matériel boo soxla, nga ñëw fii, incha Allah dinañ la ko defal ci ay xéewal yu mu gën a yombe. Waaw, parce que ay bagages yu baax la ñuy jaay, ay authentique. Waaw, liñ fi jaay lépp original la. Waaw, numéro téléphone yi da ngay woote ci 77 812 45 10. Numéro boobu mooy numéro Papisco, 812 45 10, 77 812 45 10. Boo ci wootee di nga jot Papis, wala nga woote ci 77 204 86 96. Kooku mooy sëñ Abdoulaye Diop. Waaw, sëñ Abdoulaye Diop mooy suñ imam bi moom. Boo ci wootee di nga ko jot, wala nga woote ci 77 038 87 87. Waaw, di nga jot Ndongolo. Waaw, li ñuy tàggatoo mooy di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci nit ñi tamit ñu ñaanal ñu jàmm, Yàlla defal ñëpp xewal. Waaw, di santaat tamit Koña bu baax ak trompeur. Waaw, parce que ay nit yu baax lañ, ñu ngi leen di ñaanal jàmm daal, di ko sàkku ci ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.